Ci ndigalul sëriñ bi dañuy yëkkatee kàddu yi jëme ci ko ci ganam gi nga xam ne ci dogalu suñ borom Yàlla def na tey mu jiite réewum Sénégal, président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, bàyyiwuñ ci kenn, tudd nañ ko léegi. Ñenn ñi di bokk moom liggéey bi ñu ak njabootam di doomam nekk ci biir dëkk bi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci dëkk bii nga xam ne jóge nga fa sori ñëw fi ngir xam li Serigne Touba doon ci réew mi, xam moom cër bi mu am ci réew mi. Nee na loolu nag yëg na ko, kon mi ngi lay ñaanal bu baax ci masuwaliya bu rëy bi nga xam ne moo tegu ci saw loos di jiite Sénégal, suñ borom kàttanal la, defal la ci ndimbal ba yaakaar ji nit ñi am ci yow nga àggale ko. Moom nag koo ko xam ku ne xam ne day jëmm joo xam ne dara itteelu ko lu may lislaam, dara itteelu ko lu may taalibe Serigne Touba yi. Dégg naa ci làmmiñam ay yoon yoo xam ne maa moom ak Yàlla rek a toog, bu ñu waxee mu ne nit ñi dinañuy wax waaye fale moom Yàlla koy def, te loolu mooy allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Kon loolu xam na ko, xam na ni nit ñi yaakaar a tax ñu teg la fi. Kon mi ngi lay ñaanal suñu borom yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas, ndax di la dénkit. Kon kàddu yi moom dalal jàmm lay doon ci dëkk bi, ndax dëkk bi moom sa digg ak ñoom jërul dellusiwaat, ndax cër niñ la def ak niñ ànd ak yow loolu mënu su ko weesu. Li nga wax ci kàddu yi dégg na ko, mooy yitte yi nga xam ne moo gën a farata ci dëkk bi, mooy ndoxum naan mi ak assainissement bi, mooy li fi gën a jàmp. Yàlla def na xamal ko ko sa bopp. Te Serigne Saliou Mbacké daa wax ne nguur gu amagu 40 guddi kenn du ko teg soxla. Kon nag yaakaar naa kuy door agsi foofu nga toll. Kon Serigne bi li ñu lay dénk rek mooy nga xam ne këram di kër Serigne Touba mooy réew mi. Ñi ne ci réew mi ñëpp ak njabootam lañ, ñi ci di jullit ak njabootam lañ, ñi ci taalibe Serigne Touba ak njabootam lañ, ñi nga xam ne Yàlla def na bokkuñ ci lislaam it ak njabootam lañ. Kon nag nee na nga xam ne njaboot googu yi nga xam ne ñoo ne dëkk ci biir réew mi, lépp loo leen jëfal rek moom nga ko defal. Kon moom na nga xam ne foofu la ne di la ëmbalu yiw, di la ëmbal jàmm, di la ñaanal ndigam Yàlla mi nga xam ne mooy tànn, moo la tànn teg la fi, Yàlla suñu borom defal la ndam. Di fàttali rek kàddu yi nga xam ne président bi la jiitu woon di président Macky Sall, di ko sant moom itam, ndax Yàlla def na bi muy dem tàggoo na sëriñ bi, ñaan sëriñ bi ñaanal ko, waaye kàddu yi ko sëriñ Sidi Mokhtar waxoon tamit bàyyi ko ci Cheikh Abdoul Ahad, mi ngi la koy fàttali. Dafa waxoon ne ni ñu yore kër ni la ñu yore réew, mooy lu ne nga nangu ko wuti te fexe ko am te nangu ko séddale dëggañ cee néew la. Kon nag loolu rek moom lay dénk ci njaboot gépp ngir xam ne yaakaar jooju la nit ñi am ci yow, te xam ne la Serigne Saliou waxoon Abdou Diouf rek, kàddu yooyu moom la lay waxaat, ndax da ko waxoon ne ko sama yitte du jege, waaye bu accès dana mat soxla, waaye jëpp yitte ju ma lay teg ju ne na nga xam ne lu ma bokk ak ñëpp lay doon te maa ciy gën a néew le. Kon sëriñ bi foofu la ne, ndax Yàlla def na man seere laa ci ñi fi jëkk nekkoon fi di président bi fi bàyyi ko, nekk na fi ba jóge fi, sëriñ bi mës a dégg soxla su boppam. Lu mu ko wax rek lu jëm ci taalibe yi la. Yow mii fi toog itam man nga ko tàmbalee ci bis bii nga xam ne nga ko njëkk gis, xam naa ne ba sa mandat jeex doo dégg yitte boppam, moom yitte taalibe yi rek. Loo defal taalibe yi daal xamal ne defal nga ko, loo defal dëkk suñ Tuubaa bi rek xamal ne defal nga ko. Kon kàddu yi xam naa du gudd ndax jotaay bi day yàgg. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.